Tey nag ñu ngi ñëwoon fii en collaboration avec l'association Grain Espoir, ànd seeg ñoom jeune waa ak waa jeune ay Hann Bel-Air yëpp, fas yéene setal suñu baie, parce que tamit en tant que jeune, lii moo ne doon suñu participation citoyenne, parce que ku ci nekk rek am na rôle boo ci joué. Ñun nag suñu rôle lii la. Yàgg nañ nekk ci géej gi, fii la ñu juddoo, fii lañ màggee, nekk xale di foo ci géej gi. Géej gi, gis nga nu mu meloon 1950 ak léegi, jéggi na dayoo. Donc suñu rôle mooy lan? Ñëw rek xool nan la ñuy set setalee géej gi.
Association Grain d'Espoir moo daal di ñëw ngir ñu mën a ànd ak waa Hann, ngir ñu mën a nettoyer baie bii. Te gis ngeen ko, ñun ñëpp sax, même bu nekkoon 10 000 personnes, on peut pas nettoyer cette baie. Xanaa rek dañuy def benn acte bu symbolique. Mooy lan? Ñëw wane ni y a des jeunes qui en veulent. Waaw, parce que mbir mi benn instant du mbirum autorité. Et je pense que benn instant les journalistes sax, ils sont mieux placés pour le savoir, parce que liggéey bi fépp la méttee. Métti na ci presse bi, métti na ci entreprise yi, rawatina nag ci population bi nga xamante ne moo fi yeewoo. On n'est pas là pour accuser qui que ce soit, parce que ñun ñëpp on est des Sénégalais. Bu saltee, du ñu ne diw, dañu naan Sénégalais yi ñoo ko fi def. Te man je pense que on a toujours tant qu'il y a la vie, il y a de l'espoir. Espoir boobu nag moo tax ñu ñëw ànd ak waa Hann.
Sensibiliser population Hann doon na li nga xamante ne lu jafe la quoi, yombut. Mais fexe nañ ba lépp luy association doole yëpp daal daanaka teew nañ fii, ak responsable femmes yi ak groupement yi ak doole GIE yëpp. Ci kaw loolu, li ñu tax a jóg lenn la: rafetal suñu baie, fexe ba Yaraax set. Ñun amuñ luñ ciy gagné, amuñ luñ ciy perte, amuñ. Bu setee ñun la setal, bu saltee ñun la setal, ñun la saltel. Kon boog ñun ñëpp ñu jóg suñuy loxo, suñu doole, lépp lu ñu mën, suñu kattan ak le moyen li ñu am ci as tuut ci matériel, ñu xool nuñ ci defee ba fexe suñu baie set. Te li nekkul une première fois, yàgg nañ ko def. Xëy na nag tey Yàlla daf ñu dimbale, média bi jot ci. Mais bëgg nañ tamit comme ni ñu ko daan defee, du doon loo xam ne dañ koy def tey mu yem tey, ndax yàgg nañ ci te nii lay continuer.
Ñëpp yeewu nañu ngir ñu àndandoo defar. Kon baie de Hann moo fi war a jiitu, parce que dañuy wax baie de Hann, mais commune yu bëri maanaam ndox ba dafa jaar. Waaw, dafa dem fii ba ay Rufisque et cetera, te mbalit bi ñu fay sànni mooy ñëw fii. Kon loolu même bu nekkee Sénégalais yi am na ñuy tuur mbalit, mais li ci bëri industrie, gis nga leen ko, ñu ngi fii. Lan nañ war a def? Au fait, je pense que war na am ay financement, ay subventions yoo xam ne war nañ ko jox waa dëkk bi, xale yi santi si seen bopp, parce que jeunesse baa ngi nii. Voilà, soxlawuñ ñu am tur, soxlawuñ dara.